Jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di ci delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaante ak mbégte bu baax nag, fas yéene waxtaanaat ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax. Waaye yaakaar naa jëmm ji ngeen di gis moom, keneen la ñuy présenté ti ba mu des moom, kooku mooy Serigne Cheikh Bombali Mbacké. Tey nag fas yéene ñoo waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax. Waaye laata ma ñëw suma biir programme, damay bàyyi sëriñ bi mu nuyoog mbokku askan bi.
Waaw kay. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bismillahi rahmaani rahim. Wal xasri inna al insana la fi xusrin illa allazina amanu wa xamilu salihati wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabr. Cheikh, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokki Sénégal yépp, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di jiital ci nuyoo boobu ak Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifa général kulu murid, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal itam bépp xalifa général bu nekk ci biir réew mi. Maa ngi ñaan suñu borom kàttanal leen ba naal yi ñu am ci lislaam fas yéene koo matale. Yàlla na suñu borom taxaw leen, dimbale leen ban àggale ko ci anam yi nu ko bëggee ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Jërëjëf Serigne Cheikh Bombali Mbacké, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Ginnaaw seen set yooyu tan ak dal, ñu ngi ciy kontaan bu baax, di naan la dalal jaam. Ñu fas yéene waxtaan ci xam-xam, yaatal ci. Tey nag fas yéene ñoo waxtaan ci juróom-ñeenti ponk, waaye dama koy xaaj ñaari pàcc. Lii dama ko yóbbu ci ñaan. Su ma fa jógee dinaa dellusiwaat ci pàcc bi nga xam ne mu ngi ciy def lii di résultat yu am solo. Am na lu mu gis ci président Ousmane Sonko, topp leen vidéo ba mu jeex, di ngeen ci xam lu bëree bëree bëri. Acca, tey daam foo xam ne tey foofu laa bëggoon ñu tàmbale. Nga ne lan nga bëgg a wax ci Serigne Modou Lo Ngabou?
Waaw alaaj Cheikh, laaj nga ma lu xam ne amal na ma njëriñ, waaye amal na njëriñ réew mépp. Ndax Sëriñ Modou Lo Ngabou moom nga tudd dafa doon koo xam ne dafa bokk ci njabootu Sëriñ Touba ki doon liggéeyal Sëriñ Touba, di bay waaram ci yoonu murit. Kenn ku ne xam na ne li mu def ci yoonu sëriñ bi moom doonatul lu ñuy laaj. Ndax ku dem ba Ngabou, waxuma la nga romb këram googu ci kaw tali bi rek, waaye boo duggee ci biir Ngabou dem xool daaraam yi ak donga yi mu yor ak li mu def ci ñoom ci ay jikko yu baax, ak tamit ñeneen ñoo xam ne du nekkuñ ci biir daaraam sax, waaye soppi na seeni jikko, def ci ñoom yeneen jikko joo xam ne mën nañoo jëflante ku ne, waaye fu ñu dem ci àdduna mën nañ faa nekk te kenn du leen yàpp, ndax jikko ju rafet jim def ci ñoom. Sunu borom dogal nag mu am nattu bu dal ci kawam. Ma di leen xamal ne nag nattu ab jaam lay dal. Dafa am loo xam ne Cheikh du information, mooy nit ki juum na, nit juum na, juum nit a koy def Cheikh. Daf loolu du information du débat, mooy nit juum na, kooku nit moo koy def juum. Nit nag su juumee dañuy xam ne dafa juum parce que nit a ko war a def. Te moom li gën a jafe la def mooy man li ma xamal ne kii ku baax la mooy bi mu juumee, man nag sama position laa jël, te li may wax it mooy li ma gëm. Bi mu juumee gis naa mu génn tuub ne lii kat maa ko def, waaye bunt la bu doon ubbeeku boo xam ne tëju na ba faw te dootul ubbeeku. Waaw, mu ne bunt la bu doon ubbeeku boo xam ne tëju na ba faw te dootul ubbeeku. Kon kooku nangu na ne moo juum, daan ne nag lii maa ko def, waaye maa ngi koy tuubal Yàlla sama borom bu baax a baax a baax. Kon nag li may ñaan Yàlla mooy nit ñi nañu bàyyi xel ne juum nit a koy def. Nan ko ñaan sunu borom mu suturaal ko te suturaal mboolem jullit. Ku dul suturaal jullit nag, yàgg yàgg sa sunu borom dana xaw yi sa sutura. Loolu moom nan ko xam. Waaw, Yàlla na ko Yàlla dimbale mu dellu ci lam nekkoon, continuer di yar ndaw ñi, di leen dimbale te Yàlla rek tax. Waaw.
Jërëjëf ci kàddu yooyu mu doon jàllale jëmale ko ci Serigne Modou Lo Ngabou, am na solo. Acca sëñ bi, damay jàll ci beneen ponk, dox wéyal bu baax a baax. Damay ñëw ci bayre, waaye su ma nee bayre bëri na te yaatu, waaye bayre njaay bëgg naa nga ñëw ci ak koo xam ne lu mu yor mu dem, bëgg naa ñu yaatal ci bu baax a baax.
Waaw Alaaji Cheikh, bu fekkee ne wàllum bayra moom sunu borom dañu cee dimbale, rawatina koo xam ne xam nga nit ki mën naa am bayra te bayra bi du doon bayra boo xam ne day ànd ak xaalis, coowal kese lay doon. Waaye tamit nit ki mën naa am bayra boo xam ne dañ koy mbamb rek, waaye moom ci jëmmam moom du jug ci ay jàngoro. Loolu nag dafa di ne nit ki balaa mu wut bayra dafa war a am kaaraange ba noppi. Kaaraange mooy njëkk bayra, da ngay am kaaraange gu wér, geetaru aar sa bopp ba kenn du man ceew dara, nga door a wut bayra. Su ko defee bayra bi nga xam ne moom ngay wut tamit, nit moom boo xasee bayra defal bi gën rek. Bayra bi ngay wut tamit mooy bayra boo xam ne nit ñi danañ la bëgg lool, sopp la xubban shadidan te duñ am ci yow sagu. Ginnaaw loolu itam maanaam lépp luñ yor danañ la ko yéene te Yàlla rek tax. Waaw, nit ki nag mën naa am bayra ubbeeku di am xaalis te lépp lu ñëw ci loxoom du taxaw. Ngir lan? Cat. Cat moo tax, ndax nit ki mën naa am bayra di am xaalis bu baax, waaye xaalis bi du taxaw ci loxoom, day tasaaroo. Gis nga am na nit ñoo xam ne mën nañoo xëy am 10 millions, waaye balaa ngoon a jot duñ xam fu 10 millions yi jaar.
Li ko waral mooy loolu am jàngoro la bu ne ci doomu aadama boo xam ne nit ki da ko war a saafara ngir xaalis di mën a taxaw ci loxoom, mu ciy mën a def lu ko amal njëriñ. Waaye nit a ngi fàggu alal sonn ci lool ba noppi di ko def fu amul njëriñ. Loolu nag képp koo xam ne gaar na la nga bëgg bay rab lépp loo yor di ko jaay mu jar, wala ab terrain sax boo ko yoroon di ko jaay, boo wutee lu mat 3 mètre percal nga jël butéel bii nga pompe ko ci ba mu tooy xëpp. Butéel bii soo ko ci defee nii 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 ba mu tooy, nga suul ko ci digg terrain ba ngay jaay, wallahi lazim du defaat 18 suur ci yow.
Tarkalla tarkalla.
Barki Seexul Xadim.
Kon daal pompe bi li nekk ci biir moom njëriñ kese la.
Ba pare nit ki su fekkee ne day am dara muy tasaaroo, fàggu alal sonn ci ba noppi du ko jariñoo, na ko def nii ci loxoom.
Ah, pompe ma ci waay pompal kon ma
Xoolal def nii, gis nga bu defee nii lépp lu mu yor dina taxaw ci loxoom te dina ko jariñoo Seex, wallahi lazim.
tarkalla.
Te day ubbi say bunti wërsëg bu baax a baax a baax.
Am na solo.
Maanaam sa loxo bi day mel la luy xasan, da ngay xam ne yow tey moom métti métti di nga tee xaalis.
Ñu bëri dañ koy jàmbat.
Waaw, nañ fexe am biteel bii rek. Gis nga kii du ku nekk ko mën a am nag, du ku nekk ko mën a am, ndax tur Yàlla wi ñu ciy liggéey ala kulli xaal balaa ñu la koo jox faaw ñu adat sa tur, xam sa date de naissance bi nga judd, ndax nit ki judd na amub semaine door amu tur. Kon su ma bëggee xam dara ci nit ki ngir mën koo jox garab gi mu mën koo jariñoo, kooku ala kulli xaal faaw ma jëfandikoo date de naissance am pour mën koo jox biteel bi incha allahu taala.
Acca, kooku mooy Serigne Cheikh Bombali Mbacke. Acca, ñi may jàmbat sama loxo bi dafa bënn, mënumaa yore dara, lu ma yore mu dem. Gis ngeen pompe bi mu ngi noonu. Affaire boobu daal fexe leen ngeen mos ko ndax njariñ mu ngi ci biir. Acca, waaye dama ñëw ci seet ndax dégg naa yaa ngi ci def mbir mu doy waar.
Waaw Baye Cheikh, seet nag suñu borom damaa dimbale, xam naa ci lu mat 20 seet ak ñett, waaye bi ëpp bu ma ciy jëfandikoo listixaar la. Waaye tamit listixaar dinaa koy jëfandikoo ci lu baree bari, waaye du ñëpp laa koy defal.
Est-ce que
Waaye nag nit ki lu mu ma sori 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 bu fotee tenk loxoom bi yónnee ma ko ci kàttanu Yàlla fu mu mën a ne ci réew mi, danaa ko wax loo xam ne ci jëmm mus koo dégg ba mu juddoo ba léegi.
macha Allah.
Te itam danañ ko wax avenir am mu xam ko. Seet nag li tax mu baax Baye Cheikh mooy tey nit ki dina dugg ci mbir, maanaam nit ki mën naa dem fee jënd oto waxaale ko jënd ko yéeg ci di ko essayer def soog faatu. Nit ki mën naa jënd ab pàkk tabax ko ba mu àgg ba kër gi àgg mu jàpp bis ngir war koo sañ ci farfaatu. Ñaanalu ma ko kenn nag, waaye dama ne ñàkk a seet ay mbir dana waral loolu. Nit ki lépp lu muy dugg na ko seet ba xam lii am nag mujj, ak tamit bu amutu mujj lan yan sarax laa war a def ngir ma mën koo jariñoo, defar ko ci ni ma ko bëggee ba noppi jariñoo ko.
Am solo.
Loolu moo tax seet baax. Nit ki dafa war di seet ay mbiram njëkk muy dugg ci mbir, waaye doo dugg ci mbir dem ba am ci gàllankoor ba noppi ñëw di ko seetlu.
Macha Allah.
Loolu tamit day fekk la ngay seetlu wees.
Mu ngo
Yoon la daal nit ki saa bu toogee lu mat 23 fan wala 27 fan mu dem consulter boppam. Foo mën a ne ci àdduna yónnee ma sa loxo bii, ma wax la loo xam ne ni di nga xam li ci sa kanam, xam li nga weesu, xam tamit pakk yi nga war a moytu.
macha Allah. Acca, kon képp ku ci bëgg seet boo xam ne bu leer la wala listixaar bu wér rek, fexeel nga jokkoo ak Serigne Cheikh Bombali Mbacke, dina la ci wax loo xam ne du deñ, di nga ko takk téere. Acca, ñëw naa ci nopp, lan nga ñu mën a baaxee ci nopp?
Waaw, nopp nag suñu borom dimbale nañ ci, am nañ ci façon yu bari yu ñuy faral di def. Su fekkee ne maanaam nopp gi nga xam ne moom lu ñu jëfandikoo mooy nopp gi ñuy liggéey ci turu Yàlla bi, nga xam ne foo mën a ne ci àdduna bu doon nit ki da ngeen a toog 20 at gisantewu leen, su ma xamee turam ak turu yaayam, xam sa tur ak sa tur yaay, ci kàttanu Yàlla balaa 24 heures yamat ma boolewaat leen ci nu mu gën a gaawee.
Macha Allah, loolu tawfiix la,
Waaw, boo yeexee yow mi ma koy def loo, boo yeexee tuuti ka nga doon jàppalu ngir mu nopp la, ci kàttanu Yàlla dana yëkkat téléphone am wala baa foo mën a ne ci àdduna mu fekk la fa.
leer na nañ.
Loolu moom lu wér a wér la. Am na ci fas guñ ciy def itam goo xam ne ñu bari xamee nañ ñu ko, waaye dañ koo arrêté woon nag, ndax boo xoolee sama vidéo yi jàll yépp nangu ma cee wax, nangu ma cee def, nangu ma cee dindi. Waaye nag suñu borom dogal na indiwaat nañ fas gi, indiwaat nañ ko, ñu ngi koy defaat bu baax a baax a baax. Waaye nag dafa am ñu ngi koy defal, ndax ñi koy fowee dafa bari te loolu du lu ñuy fowee.
Macha Allah,
Baye Cheikh.
tarkalla, am na solo. Acca, ñëw naa ci benn feebar, bëgg naa ñu waxtaan ci li ci ëpp ci ndaw ñi lañ ko remarqué, mu di néew kàttan bi nga ko lan nga ci jàppale gaay?
Waaw, néew kàttan damay wax ne Baye Cheikh sama lal bii ci biir képp ku ci toog, maanaam buñ la takkoon xala boo ci toogee mu dañ.
Macha Allah, tawfiix.
Loolu dama koy faral di wax, te itam loolu ñi ma xam ñëpp xam nañ ko. Te suñu borom dogal na man néew kàttan bokkuma ci ñi nga xam ne dañ lay jox benn butéel nga naan ko 7 fan mu jeex, ñu yónnee la beneen di la traitement bu gudd boobu. Loolu jàngoro kenn, maanaam jàngoro nit ki bu amee njàqare ñëw ci yow, da nga koy tàqaleeg jàngoro jooju, dootu ko dal mukk, dootu ko gaar.
Lu am solo,
Waaye doo ko joxu butéel mu naan ko, nga naan ko bu 7 fan yi matee nga ñëwaat. Mais kooku bu fekkee États-Unis la nekk nag, mais problème lay doon pour mu am DSL wala CP bu ko yóbbu.
doy na war de.
Léegi kon nag maa ngi leen wax ne kattan, képp koo xam ne da ngaa néew kattan ak koo mën a doon ci àdduna, foo mën a ne ci àdduna, boo dégganteeg man insha allahu taala li ma lay yónnee boo ko jëfandikoo benn yoon fi nga toog nga koy jëfandikoo tàmbalee yëg li ngay yëg.
Tarkal,
Bu fekkee ne nag da ngaa dem ba munoo jëfandikoo garab, am ngantal jëfandikoo garab gi, ci kàttanu Yàlla ci turu Yàlla laa koy liggéey. Ndax man damay wax ne sama lépp ci alxuraan laa ko tënk, ndax maa farat naa fii kitaabi min shay, lépp mi ngi ci alxuraan. Bu loolu weesoo tamit mooy wa nunazzilu min alxuraani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Suñu borom dafa wàcce alxuraan muy yërmande Ak muy saafara bépp njàqare di yërmaane ñeel bépp jullit nag. Moo tax man sama lépp ci Alxuraan laa ko tënk. Ba tax na kon képp koo xam ne dafa néew kàttan ba jàpp ne moom mënatut a am kàttan ci àdduna, na jokkoo ak man incha allah. Bu mënta jot ci bitéel boobu, ñu defal ko li nga xam ne ci turu Yàlla lañ koy liggéey, mu tàqali ko ak moom ci saasa incha allah.
Jaajëf. Acca ñu dox ba léegi wéyal jàll ci yeneen ponk. Ci xëccoo laa ñëw. Xëccoo du ma ko waxee, rawatina jamono jii ñi nga xam ne ci lañ toll fi mu ne nii, nit ñi moom ci nguur gi wala politiciens yi, xëccoo moom fi mu ne ci lañ nekk. Desatul fan yu néew rek nga gis ñu jëm ci élection, waaye dinañ ci gën a yaatal. Xëccoo ci boppam yaatul loolu ci mën baax.
Waa mbirum xëccoo nag, suñu borom dafa dogal man li ma koy liggéey bëriwul, waaye ku Yàlla dimbale ma liggéey la ko. Am na yu ñu ciy def ci xalwatu lañ koy def. Am na ci yoo xam ne nag dañ koy def ci ay Alxuraan bi suñu borom di wax naan wa asin fi naasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatina min kulli fajjin hamiixin. Aaya boobu su ma ko adatee, xam turu nit ki ak turu yaayam, xam date de naissance am, ci kàttanu Yàlla lépp lu muy xëccoo, bu doon moo ca gën a néew doole, gën caa xeebu ca ñu koy xëccoo, danaa ko nangu teg ko ci ay loxoom incha allahu taala.
Jaajëf. Aca ci xalwatu dégg naa sànq nga wax nga ne nan ngay duggee xalwatu, est-ce que doon na loo xam ne yomb na xalwatu ci boppam?
Déedéet, xalwatu nag yombul, ndax xalwatu dafa doon loo xam ne li tax ñu koy dugg mooy nit ki nga xam ne dafa am aajo boo xam ne da koo të, aajo bu të ticc, nga xam ne def na lu ne ngir aajo jooju saafara mënut a saafara. Mooy nit ki nga xam ne am na 10 at di lijjanti ay kayit ci réew moom nekk munu koo am. Wala nit ki nga xamante ne am na 10 at di lijjanti benn affaire rek mu të daal, mu të mënut a sotti. Kooku ala kulli xaal mooy aajo ju dëgër rek, kooku dañ koy duggal xalwatu. Dugg xalwatu gi nag, suñ kenn ku ne xam ne ne àdduna lépp ci ay chiffres lay dox. Tey jii boo demoon ci banque bi soxla xaalis, da ngay joxe ay chiffres ñu jox la xaalis. Tey jii bu fekkoon da ngay woon nit yow Baye Cheikh, da ngay def 77 teg ca juróom-ñaari chiffres ngir jox ko ka nga soxla. Kon àdduna lépp ay chiffres la. Kon nit ki su fekkee dafa ñëw ci man am aajo bu ko të ngir bëgg ma saafaraal ko ko, danaa adat turam, adat turu yaayam, jël date de naissance am tamit jëfandikoo ko ngir mën a tëjul ko xalwatu. Mën naa doon 3 fan, mën naa doon 7 fan, mën naa doon 13 fan, mën naa doon 18 jours, mën naa doon ba 41 jours. Mais xalwatu lu méttee métti la, ku la ko yombal rek da lay nax. War a tëju ngir tàggat rawxaanu doomu aadama bi ba mu wuy si la, fekk la fi mu nekk, fi nga toog ci biir néeg bi nga wéetalee Yàlla, mu fekk la fa nga wax ko li nga bëgg ci doomu aadama mu def ko. Loolu yombul, ku la ko yombalal da lay nax. Moo tax xalwatu moom pour ma defal ko nit leneen la. Waaw.
Kon acca jàpp leen ne jàmbaar jaa ngi nii, képp ku bëgg xalwatu bu wër rek, kii di Serigne Cheikh Bombali Mbacke dugal la ko, fexeel nga jokkoo ak moom ndax jafewut a jot. Numéro yi ñu ngi noonu affiche suufu barre d'écran bi, soo ko contacté dina jëflanteeg yow ba sa xol sedd guy. Acca ku ñu liggéey sëñ bi jàpp leen ci waay.
Waa liggéey moom damay wax ne ñi la koy mettil naan la bu fekkee da ngaa nekk réew ma da ngay dagg bee ñëw ak boo nekkee Dakar ma nekk Touba da ngay paas ñëw ak loolu, ma di leen xamal ne loolu moom daanaka jër ko ci dindi liggéey, ndax xam-xam dafa soriwul Baye Cheikh, te xam-xam du bari, xam-xam lu ndaw lay doon. Gis nga nit ku liggéey jàpp ak koo mën a doon ak foo mën a ne ci àddina, bu fekkee dindi liggéey kese nga bëgg, bu soobee Yàlla su ma jëlee sama kurus gi, fa nga toog ngay toog ma sempe ko ni ñuy sempe diggu sump. Bu la loolu doyul nga ñëw ma jox la takk bi. Sunguf bi su ma la ko joxoo, sangoo ci 3 fan yu tegaloo, 3 guddi yu tegaloo, billaahi wal quraanil azim, ba nga juddoo ba ni nga toll, maanaam ku la mos a liggéey ci àdduna da nga gént xam kan la ak liggéey ba fam ko def fan la. Bu fekkee liggéey baa ngi ci yow ba tey, bu fekkee ne bu dañ la nag moom kooku mënoo koo gis, mais bu fekkee liggéey yi nga xam ne mi ngi ci yow, wallahi alazim ku la mos a liggéey di nga gént xam kan la, xam fam ko def fan la, nga dem dindil ko sa bopp.
Leer na nañ.
Loolu mooy li wér. Bu ko defee dootoo soxla di dem ci kenn mu lay dindil liggéey.
Leer na nañ. Acca kon di ñoo bokk déggandoo ko, dégg ngeen fa mu daanee lay kàddoom. Ku ci yaakaar ne rek dañ laa def yenn def-def yi wala liggéey, fexeel nga jokkoo ak Serigne Modou Bombali Mbacke, dina jëflante.
Cheikh Bombali.
Waaw, Serigne Cheikh Bombali Mbacke dina la jàppale ba nga gis ci lii di tawfiix. Acca ci beneen ponk laay ñëw. Est-ce que lii di tab dil am na?
Tabdil.
Waaw, tab dil.
Waa tabdil yow Cheikh foo ko déggee?
Bëgg naa, damay dégg ñu koy waxtaane de, lii de bëgg naa nga indil ñu ci ay firnde yu leer nañ.
Waaw, léeg-léeg de moom nga daanaka ah Cheikh de yow jaaxal nga. Xam nga tabdil moom dafa doon loo xam ne mag ñi daan nañ ko jëfandikoo. Doon na loo xam ne nag ñi ci arnaque bari na lool, di ci naxaate bari na lool. Waaye nag tabdil mbir mu làqu la, neexut a xam de Cheikh. Tabdil mooy ki nga xam ne dafa am soxla, maanaam bëgg, maanaam dafa am soxla xaalis, bëgg tey ñu tabdilal ko. Tabdil man mën naa ko bu wér, waaye nag du ma ko def. Waaw, wala boog la ma koy def loo du doon lu ndaw. Tabdil nag boo xoolee bu baax mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, buñ musaan am soxla, mag ñi danoo doonoon ay gor, dereti ngor moo daan daw ci seen yaram. Duñ dem ci kenn di ko diis seen soxla, déedéet. Dañ daan yëkkati seen ron sijaada, lem weññi ay këyit yu weex tàll, këyit yu dara newul, weññi ko ba mu leer, lañ lim bañ soxla ci xaalis la ñuy weññi ca këyit yooyu, dugal ko ci seen ron sijaada, toog ci kaw sijaada gi. Wér la ñuy wér di yëkkati seen ron sijaada, fekk fa lañ soxla, faj seen soxla, delluwaat ci seen yitte.
Macha allah.
Loolu nag balaa ñu ko def day dem ba dem bañ sës, duñ mën a leb, duñ mën a ñaan, duñ mën a génn di yalwaane. Léegi ala kulli xaal faaw ñu jëfandikoo secret boobu. Tabdil nag ay jinne nga ciy jëflanteel.
Ndax dama bëgg nga xam ne Baye Cheikh, directeur banque yi nga gis ñu ci ëpp mën nañoo doon jinne te doo ko xam. Baye Cheikh, directeur société yi ngay gis ñu ci ëpp mën nañoo doon jinne te doo ko xam. Mais jinne xaalis boobu muy fayee ko doyu ko dara. Lam koy doyee nag leneen la, loolu moom leneen la, leneen la. Waaye ci noonu la ñuy jaar, ay code la yu bari yoo xam ne ci la ñuy dox ba tabdil. Waaye tabdil man moom wax dëgg Yàlla, man personnellement, waa caaxaan defloo ma ko. Tey du ma ko defal kenn, xanaa mën naa koo defal sama bopp.
Waaw, kon leer na. Acca, damay jeexal fi may jeexale, bokk na ci nga ne lan nga gis ci président Ousmane Sonko, rawatina jamono ji ñu toll nii.
Waaw, man de damay wax ne man président Ousmane Sonko moom, loxo yi ma gis ñu téye ko, li fekk ñi ngi ko téye, kenn mënul ci moom dara. Te it kenn ku Yàlla bind ngay xëccoog président Ousmane Sonko dara di jël loola amul. Loo mën a xëccoog moom, barki Seexul Xadim moom moo koy jël. Ndax xamul tax dafa am loxo yu ma gis ñu téye ko. Waaye nag Sonko na tee bu baax a baax, ndax li tax mu war a tee mooy yawa yawa ji bu baree mën ngaa jayeexut, day dem ba dootoo xam foo teg sa tànk. Moo tax nay teewlu tey xalaat bu baax a baax, di bàyyi xel lu baree baree bari. Te it gis na am na ñoo xam ne jamono ji may wax ak yow, maanaam xam nañ xam gu wér ne, xam gu wér ne maanaam lay xew moom xam nañ, maanaam lay xew ci élection yii ak yëleeg yeneen ak yeneen xam nañ ko bu baax a baax. Moo tax ñi ngi daw wuti ko ngir jaxasoo ak moom, waaye na tee ci ñi muy jaxasoo bu baax a baax. Ndax am na ñoo xam ne bu ñuy ñëw ci ñoom dafa am lu ñuy indaale loo xam ne loraange kese la.
Su ma la déggee, élection législative yi, waaye Yewwi mën nañoo jàpp ne ñoom ñoo koy jël ak élection présidentielle yi nga xam ne ñu
Dafa am yoo xam ne doo ma ci dugal, du ma ko leeral bu baax a baax. Waaye li wér te wóor mooy président Ousmane Sonko, loxo yi ma gis ñu téye ko, li fekk ñu ngi ko téye kenn mënul ci moom Te la ma waxoon tey laa ko gën a mën a wax, dama ne xam naa sëriñ su koy teel kurus di ko sampal jalang, te président xamu leen, Sonko xamu leen, ñoom xamuñu ko.
Junj doy na borom xel.
Man xawma Sonko, Sonko xawma, waaye damaa xam ñu koy ñaanal te Sonko xamu leen. Ñooñu nag lañ bëgg mooy mu doon président, te ñooñu nag luñ ñaan Yàlla def ko, ndax xam naa leen bu baax a baax a baax. Man mii sax ñoo may ñaanal.
Jërëjëf, kon ñu bala nga tàggatoo.
Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla mu def ci réew mi jàmm te defal nu ko. Ñi nekk ci lali hôpital, Yàlla na fi Yàlla fëgg seen bopp. Ñi nekk ci prison, Yàlla Yàlla génne leen, ñu dellu ci seeni soxla. Di ñaan Yàlla suñu borom mu def ci réew mi jàmm, ay élection yi ñu jëm si itam ñu def ko ci jàmm ak salaam, réew mi nekkaat ci jàmm. Képp koo xam ne bëgg nga dara, Yàlla na ko Yàlla defal ak aajo ju mën a doon rek, bi jaahi Seexul Xadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.